Na koo xam ne vidéo la def, yore paaka ak jaasi, ni ku wax ma rendi la. Mi ngi dox ay soxlaam. Moo nu ëpp ndey ci réew, moo ñu ëpp baay ci réew mi. Loolooy lan? Justice ku ma ndey ak ku ma am ndey, ku ma amul baay moo fi war a jeex. Te réew muñ ko def fa muy mujje musiba lay doon. Te réew mi fu mu jëm ëllëg, yow man keneen ak yow mi déglu, kenn du ci mucc. Mais ñu mel ni ku nekk ci mel ni ku ne ci royaume quoi. Kenn sañu ta wax. Benn wax ngay wax boo xam ne neexu leen, ñu singili la di la xaar. Nga def benn faute bu tuuti boo xamante ni si ñi la jege def nañ ko, ñu bàyyi la. Ñaata nit fi toog ne dañoo war a rendi Sonko, ñu bàyyi leen ñuy doxi seeni soxla? Ñaata nit la ko fi wax? Yow nga ne ci réew, jiite réew, nga ne doo am kenn du la yow, kenn ab doo am opposant. Bugaan nga lëjal ko, dugg ay këram, fiscal ak lu ne nga tegal ko ko, xoqatal ko, xoqatal ko ba njabootam sax ñemeetuñ wax. Sonko nga jël teg xoqatal xoqatal. Bu ñu la ko defoon di nga nekk président de la république. Lii dëgg nañ ko wax. Gis nga réew mi bu ñu toogee di bay bayle, dinañ xëy di bëgg a jënd ndekki mu tënu, danañ xëy bëgg a liggéey mu tënu. Réew mi dana toll foo xamante ni si kenn dootul tala jaamu Yàlla. Kenn ku ne da ngay jéem xool noo rëccee. Fa lañ jëm nag. Tekk gi dafa ëpp trop, dafa ëpp trop. Kenn amul jàmm ci réew mi, kenn du sëqat, kenn du wax, kenn du doxi, kenn du jëf. Sooy wax sax say mbokk dañ lay message déet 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 déet. Mais réew moom mooy ban réew? Démocratie la ñuy wax, liberté d'expression. Yéen yéen journalistes yi, chaque instant ñu tëj leen, ñàkkal leen fayda, toroxal leen, dóor leen, toroxal leen, tëj, tàqale leen ak seen njaboot. Ñeneen ñu naj seeni passeport, mënuñu dem fenn. Ci réew moom la ñu nekk. Te Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum waxoon na ne am réew bu ñu demee ba toll ci foo xamante ni si maanaam njiitu réew ma joxul cër waa réew ma, wala waa réew ma joxuñu ko cër, réew moom ku ci mën a tux tuxul. Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum a ko wax. Am réew bu ñu demee ba sëriñ sa di ëpp taalibe yi, ku ci mën tuxu tuxul. Am réew bu ñu demee ba politiciens yi ëpp militants yi, ku ci mën tuxu tuxul. Te fa lañ toll ci réew mi. Te réew mi danañ ko sangee deret bu ñu moytuwut. Ñi war a artu nañu artu, ñi yëgul nañ leen yëgal, xam ni réew mi ñun sonn nañ. Ab sénégalais bu tooñ sénégalais wa ab sénégalais bu tuumaal sénégalais, heure bu ñu dee dem procès, kenn du doxi sa soxla, kenn du liggéey, boutique yëpp tëj, xale yi duñ jàngi. Ren ku ci sa doom amul BFEM wala amul entrée en sixième wala amul diplôme bi ñu ko soxla wala moyenne, bul tooñ, bul ko dóor, bul ko saaga. État bu Sénégal moo ko jàppale wut, mais ñoom seeni doom fa ñu nekk ñi ngi jàng. Nañ ñu dimbale ngir Yàlla ñu yërëm ñu, nañ ñu dimbale ngir Yàlla ñu yërëm ñu, te bàyyi ñi ñu tëj ci kaso yi. Kaso yaa ngi fees del. Ay nit yoo xam ni defuñu waxuñu ñu tëj leen, ay nit yoo xam ni dañ leen neexuñu leen wala ñu ngi wax di yàq seeni programme, ñu jàpp tëj leen. Ba kañ? Dañu delloo si yërmande ci réew mi. Am na ñu fi nekkoon dañ fay jóge ci jàmm dem seen yoon. Jéemal bokk ci ñooñu président Macky Sall, bokkal ci ñooñu, dawalal yërmande ci sa askan. Ki la nangul ak ki la nangulul yépp yaa leen jiite force, kenn mënu ci dara, mais dawalal yërmande tuuti ci askan wi. Manifestation boo xam ne benn nit bu ci dee rek ñëpp dañu war a jóg wax. Tey ñu ne diggante Adji Sarr ak Sonko 17 personnes dee na ci. Diggante Mambay Niang ak Sonko ñaata nit a ci dee? Wala léegi bakkan léegi amatul valeur? Wala léegi bakkanu nit ak xare yi ñuy rey seeraas ñooyam? Nguur Yàlla rek moo dul jeex. Nguur Yàlla rek moo dul jeex. Nitu diine yi tamit nañu xam ne ñoom seen nguur du jeex mukk. Tant que ñu ngi fi di dund seen nguur day jeex. Mais ñeneen ñi nga xam ne dañ fi nekk ay politiciens, seen nguur day jeex. Dañ leen wutal àpp.
Day jeex.
5 ans la, 2 fois 5 muy 10 mu jeex. Wala sax doo ci egg mu jeex. Waaye yéen seen nguur du jeex ba mukk, ndax seeni maam liggéeyal na leen ko. Nañu sàmm loolu. Xam ni dafa am ñu leen gëm, am ñu leen bëgg, am ñuy liggéey di leen jox addiya, am ñoo xam ni ndigal buñ joxe ñu nekk ca. Nañu dimbale ngir Yàlla, wax ak ñii ñu yërëm nu. Dematun fenn, dikkatun fenn. Ñun waa Dakar moom ñoo gën a sonn ñun. Ñun comme ay otage. Ñun ñëpp ay prisonniers la. Ñun ñëpp nag, ñun ñëpp ñu ci kaso. Sa doom du jàngi, yow doo liggéey, boo génnee ci mbedd mi ñëpp tëju nañ. Li laa rasuli dawal leen yërmande ci askan wi, ñun sonn nañ trop quoi. Ngeen baal màq.
Dénkoon imam Abdou Aziz Ndoye.
Xam nga loolu nag métti na nag bay. Da ngay mettre rek à la place de ses parents.
Metti na trop.
Xale 12 ans
Mën nañ génne gis mbooloo mi sax ñu xale xamul danger.
Non, xale dañuy topp riir bi.
Xamul danger.
Dañuy topp ndiiraan gi rek.
Dañuy topp riir bi rek.
Te ñooñu mënuñoo kii kenn.
Mais parents yi aussi dañ gën a vigilant ci seen doom yi.
Surtout.
Xam nga xale warut a génn yenn heures yi, surtout boo xamee ni dëkk bi dafa jaxasoo.
Surtout moment yi.
Tey jii école yu bëri tëjuñu, mais parents yu bëri yóbbuñu seeni doom.
École yu bëri tëj. École yu bëri jànguñu tey.
Jànguñu.
Waaw.
Ñu bëri.
Mais yiy jàng tamit terewul.
Est-ce que am na école bu jàng tey?
Man boog sama école doom ba nii jotuma notification.
Man jotuma message.
Jàngi nañ.
Man jotuma notification ne jànguñu. Donc je suppose ne ngay jàng.
Man dañ ma daan envoyé message.
Mais dama téye sama doom.
Man de sama école doom jot naa notification bi depuis.
Man jotuma.
Jot naa notification depuis démb.
Mais dama téye sama doom. Imaginez yow guddi nga bàyyi sa doom 12 ans.
Jotuma notification du coup kon jàng nañ.
Mais tamit.
Man daal li ma la mën a xamal daal mooy yëf yi xew ci réew mi dañ ko war a xoolaat bu baax a baax a baax. Te ki ko war a xoolaat kenn la rek, muy président de la république, muy président Macky Sall. Parce que ki nangoo ki bañ yëpp moo la jiite. Ki nangoo ki bañ yëpp moo la jiite. Ñi ne ci kujj géeg ñi ne ci pouvoir bi yëpp moo leen jiite. Donc am réew day am foo xam ne bu fa tolloo booleel sa njaboot gi yëpp xool liy jàmm nga doxal ko. Moo ko wax, am na dossier yoo xam ne boo ko yëkkatee ay bakkan rot ci dafa am noo cay doxee. Loolu wax na ko, ay waxam laay wax. Beneen bi ci tegee, sénégalais bu tooñ sénégalais wala sénégalais boo xam ne dafa tuumaal ab sénégalais, sénégalais bi yóbbu ko ci yoon. Heure boo yëkkatee dossier boobu ay bakkan rot ci, te yow mii njiit taxawoo addu ci, ñi nga àndal kenn taxawul addu ci, yi fi ay am day dem ba dafay am lu muy nuru. Sénégal gii dañ ko tëggee ci diine, tëggee ko ci ngor ak yërmande, waaye tëggee ko ci république. Du royaume. Du alalu baayu kenn, du alalu yaayu kenn. République la. Ñu jël la dénk la ko, nga war a njaboote ñëpp. Réew maa ngi nii kenn sañatul wax ci télé nii rajo wala ci internet. Ku wax boo xëyee ñu tëj la. Réew moo xam ne boo waxee ñoom lu leen naqari ñu topp la. Di xaar nga def gaaf. Ñu tëj la mbaa ñu yàq la. Réew moo xamante ni si kumba am ndey gi kumba amul ndey gi bëri lool. Tey jii li xew Ngor, li xew Ngor ba ay bakkan tuur fa ñu yàqal fa ay nit. Président Macky Sall li mu mujj bu ko njëkkee woon lii du fa am.
Waxtaan.
Procès boo xam ne heure boo ko yëkkatee économie sénégalaise bi léppay rëppeelu ci 24 heures. Kenn du liggéey. Boo génnee ni dëkk bi comme dimanche. Amul embouteillage. Benn scooter dawul, ñi doon def cag-cag di ci def seen dépense kër kenn dawul. École yi jàngunu te bu weer wu dee nga fay. Année bi ñaata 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 jour la xale yi toog jànguñu ndax affaire de politique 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 politique.
Dëgg la.
Li ciy loru ak ñi ciy yàqale dafa bëri torop, kon dañ ko war a xoolaat toog waxtaanaat ñu respecté ñu. Jox ñu cër.
Dëgg la.
Parce que suñuy nawle yeneen réew lañ fi nekkal. Ñu ngi doxal seen réew na mu neexee. Mais ñun ñu nekk ci benn nit, ñaari nit, ñetti nit. Président Macky Sall tey jii li muy def nii wala bokk li ay mbokkam di def wala ak njabootam di def, bu ko Ablaye Wade defoon du falu. Li xew nii bu ko Ablaye Wade defoon du nekk président de la République. Mais tolérance dafa baax, jéggale jëlale dafa baax, loolu la ñu xamee woon. Mais yow loo ngànk rek nag mais faw mu dagg. Oustaz Assane Seck mi niñ ko tëjee dañ ko tëj ci lu leen neex. Oustaz Assane Seck mi ñu tëj dañ ko tëj ci li leen neex. Li mu wax am na ko jëf te mi ngi doxee ay soxlaam. Wax la def dafa alerté. Am na koo xam ne vidéo la def yore paaka ak jaasi ni ku wax ma rendi la. Mi ngi dox ay soxlaam. Moo nu ëpp ndey ci réew, moo ñu ëpp baay ci réew mi, loolooy lan? Justice ku ma ndey ak ku ma am ndey ku ma amul baay moo fi war a jeex. Te réew muñ ko def fa muy mujjee musiba lay doon. Te réew mi fi mu jëm ëllëg, yow man keneen ak yow mi déglu kenn du ci mucc. Mais ñu mel ni ku nekk ci mel ni ku nekk ci royaume quoi. Kenn sañu ta wax. Benn wax ngay wax boo xam ne neexu leen ñu singili la di la xaar. Nga def benn faute bu tuuti boo xamante ni si ñi la jege def nañ ko ñu bàyyi leen. Ñaata nit fi toog ne dañoo war a rendi Sonko ñu bàyyi leen ñuy doxi seeni soxla? Ñaata nit la ko fi wax? Yow nga ne ci réew jiite réew nga ne doo am kenn du la yow kenn ab doo am opposant. Bugaan nga lëjal ko dugg ay këram fiscal ak lu ne nga tegal ko xoqatal ko xoqatal ko ba njabootam sax ñemeetuñ wax. Sonko nga jël teg xoqatal xoqatal, bu ñu la ko defoon di nga nekk président de la république. Lii dëgg nañ ko wax. Gis nga réew mi bu ñu toogee di bay bayle Dinañ xëy di bëgg a jënd ndekki mu tënu. Danañ xëy bëgg a liggéey mu tënu. Réew mi dana toll foo xamante ni si kenn dootul tala jaamu Yàlla. Kenn ku ne da ngay jéem xool noo rëccee. Fa lañ jëm nag. Tekk gi dafa ëpp trop. Dafa ëpp trop. Kenn amul jàmm ci réew mi, kenn du sëqat, kenn du wax, kenn du doxi, kenn du jëf. Sooy wax sax say mbokk dañ lay message déet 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 déet. Mais réew moom mooy ban réew?
Yéeme na.
Démocratie la ñuy wax, liberté d'expression. Yéen yéen journalistes yi, chaque instant ñu tëj leen, ñàkkal leen fayda, toroxal leen, dóor leen, toroxal leen, tëj, tàqale leen ak seen njaboot. Ñeneen ñu naj seeni passeport, mënuñu dem fenn. Ci réew moom la ñu nekk. Te Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum waxoon na ne am réew bu ñu demee ba toll ci foo xamante ni si maanaam njiitu réew ma joxul cër waa réew ma, wala waa réew ma joxuñu ko cër, réew moom ku ca mën a tox toxul. Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum a ko wax. Am réew bu ñu demee ba sëriñ sa di ëpp taalibe yi, ku ca mën toxu toxul. Am réew bu ñu demee ba politiciens yi ëpp militants yi, ku ca mën toxu toxul. Te fa lañ toll ci réew mi. Te réew mi danañ ko sangee deret bu ñu moytuwut. Ñi war a artu nañu artu, ñi yëgul nañ leen yëgal, xam ni réew mi ñun sonn nañ. Ab sénégalais bu tooñ sénégalais war ab sénégalais bu tuumaal sénégalais, heure bu ñu dee dem procès, kenn du doxi sa soxla, kenn du liggéeyi, boutique yëpp tëj, xale yi duñ jàngi. Ren ku ci sa doom amul BFEM wala amul entrée en sixième wala amul diplôme bi ñu ko soxla wala moyenne, bul tooñ, bul ko dóor, bul ko saaga. État bu Sénégal moo ko jàppale wut, mais ñoom seeni doom fa ñu nekk ñi ngi jàng. Nañ ñu dimbale ngir Yàlla ñu yërëm ñu. Nañ ñu dimbale ngir Yàlla ñu yërëm ñu. Te bàyyi ñi ñu tëj ci kaso yi. Kaso yaa ngi fees del. Ay nit yoo xam ni defuñu waxuñu ñu tëj leen. Ay nit yoo xam ni dañ leen neexuñu leen wala ñu ngi wax di yàq seeni programme, ñu jàpp tëj leen. Ba kañ? Dañu delloo si yërmande ci réew mi. Am na ñu fi nekkoon dañ fay jóge ci jàmm dem seen yoon. Jéemal bokk ci ñooñu président Macky Sall, bokkal ci ñooñu, dawalal yërmande ci sa askan. Ki la nangul ak ki la nangulul yëpp yaa leen jiite force, kenn mënu ci dara, mais dawalal yërmande tuuti ci askan wi. Manifestation boo xam ne benn nit bu ci dee rek ñëpp dañu war a jóg wax. Tey ñu ne diggante Adji Sarr ak Sonko 17 personnes dee na ci. Diggante Mambay Niang ak Sonko ñaata nit ci dee? Wala léegi bakkan léegi amatul valeur? Wala léegi bakkanu nit ak xale yi ñuy rey seeraas ñooyam?
Niru na ko.
Nguur Yàlla rek moo dul jeex. Nguur Yàlla rek moo dul jeex. Nitu diine yi tamit nañu xam ne ñoom seen nguur du jeex mukk. Tant que ñu ngi fi di dund seen nguur day jeex. Mais ñeneen ñi nga xam ne dañ fi nekk nekk ay politiciens, seen nguur day jeex. Dañ leen wutal àpp.
Daa jeex.
5 ans la, 2 fois 5 muy 10 mu jeex. Wala sax doo ci egg mu jeex. Waaye yéen seen nguur du jeex ba mukk, ndax seeni maam liggéeyal na leen ko. Nañu sàmm loolu. Xam ni dafa am ñu leen gëm, am ñu leen bëgg. Am ñuy liggéey di leen jox addiya, am ñoo xam ne ndigal buñ joxe ñu nekk ca. Nañu dimbale ngir Yàlla, wax ak ñii ñu yërëm nu. Dematun fenn, dikkatunu fenn. Ñun waa Dakar moom ñoo gën a sonn ñun. Ñun comme ay otage. Ñun ñëpp ay prisonniers la, ñun ñëpp nag, ñun ñëpp ñu ngi ci kaso. Sa doom du jàngi, yow doo liggéey, boo génnee ci mbedd mi ñëpp tëju nañ. Li laa rasuli dawal leen yërmande ci askan wi, ñun sonn nañ trop quoi. Ngeen baal màq.
Am na solo Cheikh, wax ji am na solo lool, kàddu yi wax dëgg Yàlla. De man fi may ñëwee mooy la jeunesse. Donc ndaw yi nañu bàyyi xel bu baax a baax seen avenir, bàyyi xel bu baax a baax seen bopp. Démb TER bi lañu kar di ko di bëgg ko saccager.